Bébé Binta, genre bu ma nee Bébé Binta, dafa nekk nit koo xam ne que genre de mi ngi nekk envers ci réseau yi, mu nekk xale, voilà, bëri bëri projet. Comprendre nga? Teg ci aussi tamit réseau yi aussi du sama projet à 100%. Genre réseau yi dama cee nekk juste pour s'amuser, pour fo kafre. Mais xam nga rek, àddina boo fi nekkee yow, parfois yi ngay jël di ko oyofal, moom la ñuy jël di ko diisal, comprendre nga? Voilà, mooy loolu daal.
D'accord. Bébé Binta, lan moo tax sénégalais yi xam Bébé Binta? Lan moo nekk sa déclic? Lan moo la lancé? Pourquoi on dit la reine du TikTok? Fan la jógee?
Peut-être ci Yàlla, ah. Parce que man xaw ma sax, man dama jékki saa rek gis ñuy fu ma tourné Bébé Binta, wala su may dox ci mbedd bi ñu may woo. Ma naan lan moo xew, lan moo xew? Nekkee ci réseau yi lañ ma nit ñi commencé bàyyi xel, parce que man tout le temps damay nekk ci réseau yi. Man dama bëgg affaire de sañse, dama bëgg affaire de solu. Comprendre nga? Tout le temps damay solu, mais après damay gis xale yi dañuy reprendre di jëlaat modèle bi.
Xale yi, xale yi, ah.
Genre sama moroom yi.
Xale yi.
Mais màgg naa nag de.
Màgg nga.
Waaw, léegi mag laa de.
Moo tax nga ne xale yi quoi.
Bàyyi ma ne xale yi rek.
Ok.
Xale yi may topp, comprendre nga? Du noonu ah.
Ba pare Genre lu ma gën a neex ci xale bi, dafa dooj.
Voilà.
Dafa dooj.
Dafa dooj ah.
Mais c'est pas elle qui disait franchement?
Moom la, franchement.
Mais loolu je pense moo la lancé Bébé Binta.
Waaw, Franchement.
Non. C'était pas franchement? Man personnellement, franchement laa la xam.
Waaw, man mi franchement.
Genre,
Et c'est après que j'ai compris que c'était toi, parce que dama doon passé. Mais au fil du temps bi sa kanam di ñëwaat, après laa def collage bi. Alors j'ai dit que franchement bi, c'était naturel wala tu da nga doon tooñ? Comment ça se passe?
Non, billaahi, man sax loolu daf maa bett.
Dama ko fàtte kale, sinon dama ko doon tegaatal seen téléspectateurs yi.
Non, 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 jaru ko.
Jaru ko.
Garaawul, garaawul.
Ñu baalal la, ñu baalal la.
Kon lan moo nekkoon début Bébé Binta TikTok? Ñi dañ doon gis dañuy imiter TikTok jàmbur, ñi gis ni que da ngay teg son pour def TikTok, ñeneen ñi da ngay sol yëre jàmbur. Yow, fan nga commencé say vidéos?
Genre man nag dafa am benn tailleur bu ma daan solal, looloo ma gën a lancé aussi. Genre modèle yi ma daan sol, loolu moo tax après xale yi xam ma.
Mais modèle itam Bébé Binta, genre ak ni nga koy sol ak ni ngay doxee, c'est que Binta.
Waaw, ni muy doxee.
Binta dafa doy waar. Binta dooj na.
Sëgg na.
Binta simple waar, gis nga gën mu toogee, xam nga ñëpp dañu lay bëgg solal tamit. Donc est-ce que du ni nga doon solee modèle bi ak ni nga doon doxee?
Wax nga dëgg te dama dooj rek nag. Xam nga xale moom boo doojee nii rek. Waaw, yow gën a xam xale yi dañ leen.
Franchement dañ lay bëgg.
Genre franchement mag yi dañ lay bëgg.
May na la ko, gis nga man Jeanne may na la ko franchement.
Alors genre naturellement la quoi, franchement.
Non, man na franchement tey ma ko, man ni laay waxee.
Mais si sa ay wax.
Mais sa mot clé la. Waaw, foofu franchement bi dama bëgg vraiment, parce que yow benn phrase bi wax nga ci mille Franchement.
Waaw. Noonu laa mel nag, kaay ma wax la.
Waaw, donc sa mot la boo xam ne mooy sa tic.
Waaw, dama ko tàmm daal.
Ko tàmm.
Dama ko tàmm, franchement, franchement, lu ma wax rek.
Day ñëw.
Franchement, waaw, day ñëw.
Ak ni nga koy waxee.
Ak ni ma koy waxee, genre.
Foog ma ko dégg nga.
Ouais, franchement.
Marie, demal.
Franchement.
Jaaxle naa de, nee na ma genre.
Franchement, j'ai vu que ni nga ni TikTok nekkul sa projet. Lan sa projet?
Genre man styliste la, ñëpp xam nañ loolu.
Ah ok.
Damay jaay ay yére.
Ah ouais, fan?
Yeah.
Da nga am boutique?
Non, pas encore nag, ubbeeguma boutique bi, mais maa ngi ci. Ñaanal leen ma rek.
Dina baax.
Voilà, maa ngi ci, mais vente en ligne laay def. Laay gën a def. Voilà, réseau yi genre dama cee nekk nii rek pour.
Da nga ciy profité sax, réseau ñëpp ciy profité.
Waa, profité wu la rek pour kaf Waa foore yooyu noonu.
nombre de vues, tu profites.
Waaw, pas pour ay defante ah.
Mais ta vie n'est pas exposée sur les réseaux. C'est-à-dire li ñuy gis ci TikTok ou Bébé Binta, c'est pas ça réellement qu'elle vit.
Non, parce que xam nga réseau yi, li ngay dund ak li nekk en vrai, c'est pas la même chose, parce que réseau yi boo ci nekkee da ngay wan ni xale yi genre yaa ngi free.
Tu vends le rêve quoi.
Voilà, yaa ngi free, parce que bu ma la waxee ni que yaa ngi free, parce que parfois am na commentaire négatif yoo xam ne da nga koy lire, day metti sa xol. Léegi yow après yow day dem, mais yow da ngay bëgg wan ne sénégalais yi dara safuma. Fekk au fond boo tëddee di nga xam ne lii metti na la.
Ça te fait
Voilà, parce que fii kenn du ne commentaire négatif du la jàpp. Comprendre nga? Léegi yow da ngay wan ne sénégalais yi lii dara safuma, fekk saf na la de. Parce que tey ku mu doonoon yow tamit da ngay xool ku mu doonoon yow tey ñu lay xas. Koo xam ne xamoo ko, yëgoo ko, tinoo ko, xamoo viom, xamoo lu muy dund. Comprendre nga? Mooy loolu. Mais man nag naturel, ñi ma xam, sama xarit ci may àndal, ay.
Kii sax déjà moom. Maak moom bi ñu xamante yàggul, mais xam na ma. Dama free. Dama free, dama rakkaaju, dama bëgg kaf, dama bëgg foo, dama bëgg reetaan. Moo tax man fu ma dem damay bokk. Man noonu laa mel moom vraiment.
Mu ngi noonu Jeanne, ci li mu wax dañuy gis bébé Binta bi nga xam elle est joyeuse, elle vend du rêve, bébé Binta bi nga xamante ni foo ko fekk mu ngi ñam ñami. Mais man ci li ma gis au fond ci bébé Binta, on voit une fille très très sensible booy nëbb.
Waa, loolu moom c'est vrai, genre dama gaaw a kii.
Craquer, jooy.
Waa, genre benn affaire rek mën na ma sonal. Lu ndaw daf may sonal. Moo tax tout le temps fu ma nekk ci ay biir nit, damay bëgg di leen wan ni que man dama free.
Est-ce que loolu ngay jéem a nëbb?
Aw ma problème. Comprendre nga, pour ñu mën ma may benn jàmm tuuti rek.
C'est une manière de te protéger.
Voilà kay, noonu laay def fu ma mënti dem. Sama xarit bi may àndal sax, Babacar, da koy wax, danaa ma yow boo dekkee ci mbedd bi lu man bu ma nekkee ci ay bind dama leen di wan ni que man j'ai pas de problème. Aw ma problème, dama free, comprendre nga, pour rek ñu xam ne man aw ma problème, parce que réseau yi dañuy foog ne da nga soof.
Si si.
Da nga fuuy, xamoo sa bopp, parce que loolu la ñuy wax. Bébé Binta xamul boppam, dafa fuuy, dafa yëg succès. Fekk ne que du loolu, réseau yi moo mel noonu. Fallait que nga jaay leen.
Donc yow xam nga ni bala ngaa dugg ci réseau yi war nga war a am mental de fer, war nga war a am esprit bu dëgër boo xamante ne nii tey jii gis naa la keroog am kenn koo xamante ne nii daf la romb, je sais pas, daf la romb.
Waay, c'est vrai.
Mu ne la, mu nuyu la, retaan ak yow, nga dem mu ne la cay filtre. Après ngay xuloog moom ci instant bi nga xuloog moom wala ci après réseau yi nga doon xuloog moom?
Kooku na su ma sañoon. Xam nga dama koy may buzz nii. Maa ngi seen TV. Maa ngi seen TV, dama koy may buzz, bëgguma ko tudd di ko may buzz. Parce que tamit am na nit yoo xam ne yow yaa leen di may buzz. Parce que tey man am na benn tur bu may tudd ci moom fii rek, may nañ ko benn importance.
Mais ko xamuñu ko, Yow lañu xam.
Mais man lañ xam, mais benn côté maa ngi koy may benn importance. Xam nga lu tax? Parce que tey moom wax na bal. Tontuwaat naa ko bal. Jeex na, jeex na. Parce que moom mu ngi ma doon jéem a provoqué waat ci réseau yi.
Mais tontonte boobu ngay ñëw tey. Te bu fekkee influenceuse nga wala tiktokeuse, est-ce que moom laa lay wax nii, est-ce que waroo am benn mental de fer boo xamante ne nii tey yow loolu waroo ko kippé?
Voilà, léegi xam nga man tey jii nekk naa nit koo xam ne, comme kii ni mu ko waxee rek, benn affaire bu ndaw daf may jàpp. Comprends nga? Imagine toi nga génn ci biir nit, nga dem soirée, génn, après benn nit romb la nee la cay filtre te xamu la. Te xamu la, genre xamu la, xamoo ko. Comprends nga? Te mu ngi nekk magum jëmm boo xam ne tey jii yow bu ma ko doon romb, tata laa koy wax.
Mën na laa jur.
Mën na ma jur, vraiment mën na ma jur. Billaahi wallaahi tallaahi, sëñ Babacar Sy rek laa yaakaar. Mën na ma jur kooku noonu. Mais après dama def live te dafa tombé. Dafa am ci leneen lu ma doon wax. Ma waxaale ci benn yoon. Après si la génn live di wax. Sama yaay mu ngi may seetaan déjà, maa ngi koy nuyu di ko def un gros bisou. Mu nee na ma bu ko tontu. Am na ñenn ñoo xam ne bu nekku sa nawle, du doon xaw ma sa nawle, noonu lañ koy waxee ci Très bien, ku matul sa noon du nekk sa nawle.
olof. Sa noon du mat sa nawle.
Après tontuwaat ma ko ba nii. Kon du ma ñëw ba télé tamit di ko tontu.
C'est vrai. Alors bébé.